Alors ba tey ci wàllu parti politique yooyu, gis nañ ne moom itam ñi nga xamante ne
Kooku way la de. Kooku way meer ba la de.
Muy Adja Xaar Mbay.
moom moo di waa LD naqarlu nañ bu baax a baax.
Ay am xar
Nee nañ li nga xamante ne moom moo di rek doxalin wi ñu nemmeeku te itam ak dérive yi nga xamante ne mu ngi jukkee ci régime bi, mais également morosité économique bi nga xam économie bi Sénégal di jànkoonteel actuellement, mu causé ay problèmes ci structure yu bare bare.
Xam nga, politicien moom problème am mooy moo ñoom ak sénégalais yi seen diggante tas na moom. Diggante politicien yi ak sénégalais maanaam tas na. Parce que nag wax lu dul dëgg ba falu moom, kenn ci waroon a bénéficier wu Ousmane Sonko la. Kenn dootu ci bénéficier wu moom. Fii bala fee nit a falooti dina mel ne sénégalais yi dañuy tànn ceeb, maanaam ko war a sóor añ di tànn ceeb bi dina mel noonu. Moo tax fi mu ne nii en général politiciens yi dangay génn gis ñu génn def point de presse wax, du am benn impact. Nga gis benn waya waya wax benn baat rek, baat boobu lay mooy gën a njëkk a dugg ci bopp sénégalais ka waxu politiciens yi. Donte nag ñu ngi ci seen logique politique, da ngay xaar temps bu la temps bu nekk boo nekk en faveur nga génn, temps bi nga xam ne ñoom ci ay calcul la ñuy dox, bokkut ak sénégalais lambda bi nga xam ne moom doxul ci ay calcul, dundam la bëgg mu ñoŋ. Wala ki nga xam ne day wax ngir dund sénégalais bi ñoŋ, bokkut ak ki nga xam ne nag day wax ngir gis na faay mën na ci profito régler comptam. Sénégalais yi fi mu ne nii ñi ngi gën a déglu ko ñi nga xam ne xamuñu leen ci wax waxeet, xamuñu leen ci dugg génn, xamuñu leen ci jàppale nit après nga génnaat. Te ñoom politiciens yi dañoo mélangé wu seen biir. Da ngay gis ko àndoon ak Sonko démb, tey doo ànd ak moom. Nga gis ko àndoon ak Ablaye Wade tey, tey mu ngi ci Sonko, gannaaw suba Macky Sall. Maanaam comme kalaasu mimi gi rek, benn ñànkatang ngay doon daal, soosa la fa bàyyi. Comme ay dem booj ay mimi bu soos bi ñëwee rek pour yow nga ñëw tey jii pour mimi ñëw wax ci Macky Sall naka su dul noonu, xam nga doo ko mën a déglu. Ki àndoon ak Sonko pour mu ñëw wax ci Sonko dara, da nga naan est-ce que xamu ko woon bi ñuy ànd. Moo tax ñoom seen traite mu ngi bëgg a romb, maanaam seen ngelaw am na ngelaw bu fi romb nii. Soo moytuwul ki nar a jëlaat réew mi du doon ab politicien, day doon benn waay boo xam ne daal sénégalais yi koy habillé mu ñëw rek këf départ.
Maanaam da nga bëgg a wax ne politiciens yi nit ñi joxatuñu leen lu ci ëpp bopp parce que ni ñuy changer veste noonu la ñuy changer de camp quoi.
Waaw, nañu changé veste te dañoo jàkkaarloo parti politique boo xam ne da leen a gën a ñeme Yàlla. Lu ñu yendoo communiqué ñee buñ xëyee yàqu ko, parce que ñee ñeme nañ Yàlla, ragaluñoo wax lu ñu dëgg, ragaluñoo sos. Te ñii ay mag lañ, mënuñu tontonteeg ñooñu. Pastef nag wut nañ ay tontukat, répondeur automatique lañu wut yoo xam ne moom boo nee wëpp rek ñoom ñooy jugandoo. Léegi nag répondeur automatique yooyu am na ñu fi bàyyi, ñooñu ñu fi bàyyi nag suñu waxee askan bi dégg. Am na ñoo xam ne moom fi lañ leen teg à côté, duñ leen tudd. Buñ ñooñu bu ñu waxee nag ñooñu justice lañ leen bàyyee. Moo tax fi mu ne nii politiciens yi bu ñu waxee doo am benn impact. Waaye dama ne réew mii man de damaa teeloon a xam fi mu jëm, ma teel koo wax nag. Ndax bi may toog fii naan ren la jaaykatu gerte di jooy, xam naa Formose dina ma wëral vidéo bi. Booba la ñu doog a séddale gerte gi. Ma ne ren la baykat di matt jooy jooy nii jooy comme xale. Te ba léegi am na gerte yu ñu stocké ci biir dëkk yi, kenn jënd ko.
Dem nañ Sonacos keroog rek ñu ngi ciy wax, dinañ ci ñëwaat incha allah parce que ñu ngi interpellé sur cette question.
Bi may toog fii naan jeunesse Sénégal dóor ngeen bal seen bopp, boobu coowu dem Espagne yeeg coowu dem gaale yëpp xewut. Ma leen yéen fetal ngeen yor fooyee ko dóor ko seen bopp. Mbooleem nag képp xam ne àndoon nga ak Sonko di politique, jàppale ko ci lii fi xew ba mu egsi, Yàlla war na la sa bopp moom benn benn. Commence ci Bougane ca ci seen oto ba, fàttali ngeen fajar ga ba ñu yéegee seen oto boobu noonu def caravane nii, Sonko ne ca kanam lewetal kanam gi nag ñu topp ko xeex démocratie. Photo boobu bu ma ko xoolaatee ba léegi ay retaan, dama naan Yàlla du nit. Ñu jox wàll Bougane, jox Bart wàllam. Léegi ndawu Sénégal jox nañ leen seen wàll, jox am ku ne Sonko jox na la wàllam. Sonko nag Yàlla koy jox wàllam, da koy mujje. Maanaam booy jàppale ku baaxul, Yàlla da lay bàyyeeg moom mu fit naan la fudd la ba pare ba nga xam ba jox la leçon, Yàlla nag doo ma ñëw ci moom. Maanaam banu Israël bañ amee nguur gu leen may jàmm, ñu ne ko fa kupp dem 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 dal ca Firawna. Da leen a fudd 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 bañ ne doy na sëkk, Yàlla doo ko ñëw nag def intervention fuddal boppam Firawna. Moo tax mbiru suñ borom du day ndaama, du maanaam du day maanu ci mbir yi noonu, dana ko da ci dana ci maanu sax bàyyi noonu, mais régler ba bu ñëwee moom dina régler boppam mbir ya. Suñ ko fi mu ne nii Yàlla pareegul pour régler bu mbiram.
Faaw sénégalais yi Sonko réglé leen, maanaam fitnaal leen, ñu dund musiba, ñu dund tàng jër ba nga xam ne bu ko Yàlla seppee seeni loxo beneen yoone dinañ xam fan la ñu dugal seen bopp. Ba ci politiciens yi dañ cey jiitu de. Xeex Macky Sall jaraloon na politiciens yëpp def benn dànk nekk ci ginnaaw Sonko. Fekk Sonko liñ ko doon toppee ñoru ko, dara ñoru ko ci. Moom na fexe ba muuroo leen rek ba mucc, ba mu muccoo ci ñoom la njëkk a jublu, di leen faagaagal benn benn. Gis nga ni mu tegee CMA bi. Moo tax ñoom politiciens yi, waaye nag ñoom ñëpp mën naa leen a jox benn benn ndimbal. Dama bu leen neexee ñu def ko nag ak sénégalais yi. Nag ku ci nekk def vidéo jéggalu Adji Sarr ak Macky Sall. Buñ leen jéggalee de di ngeen génn ci jafe-jafe yi, mais tant que jéggaluñ leen nag pareegu leen pour génn ci jafe-jafe, ndax da ngeen leen a tooñ ba ca kanamu Yàlla nag. Te man wër na ma ni ak koor gi ma koor ne da ngeen leen a tooñ ba ca kanamu Yàlla. Te nag buñ leen baalu dundagu leen dara nag. Man moom tooñu ma leen, moo tax maa ngi ci sama jàmm ila laay faal.
Président Lamine Gueye, ba tey ci waa LD, ndax dégg nañ ne jàpp nañ ne peut-être que ne ab réew kenn du ko tabax ci ay dénonciation ak règlement de compte. Gouverner, c'est agir, muy propos yoo xamante ne Nicolas Ndiaye ak ñi mu àndal yëkkati nañ ko bi ñu doon janoog taskatu xabaar yi, di naqarlu situation bi nga xamante ne Sénégal la koy jànkonteel.
Waaw, xam nga waa LD nag ñoom.